Sam-sam nekkoon sax boobu fekk na ñu réere ko. Ba mu ko see ba mu xëyee daal koy gaslu, mu ndox mi daal di bari lool ball. Waa Xuraysh nag di ko soow moom ne ko moomoo ko yow dong, loolu ñëpp ko bokk, ndax teenu Ismaayil la woon. Mu dañoo mujj dem kalaame kook labbe ba nekkoon Saam, xam ne labbe ba daa mujj woo leen, ñee wari fas ñee wari gëléem, ñu leen di ko wuy ji ndax mu àtte leen ci coow lu metti loolu le. Mu ne moom moomu teen bi, waa Xuraysh ne ko moomoo ko. Fekk boobu dañ ko yeb na ndax moom benn doom bu góor boobu rek la am muy Xaaris. Xam nga arab yi moom booba xeex ak xuloo dafa yaatu woon ci ñoom. Bu defee na nga am njaboot gu bari gu lay jàppale, soo ko deful rek dangay daal di gaaw a néew doole. Am na ku ñu wax Nawfal sax, moom mel na ne moo gënoon a bokk ci ña ko añaane, Xadi Ibnu Nawfal. Moom daal dana ko wax sax ca mujjug bind bi ma toll. Moom gannaaw ba leen labbe ba wooyee ba ñu wujjee, ñu dem ba ci yoon ñu mara war mara mar xamuñu nu ñu naane, Yàlla may ko mu këdd tàgg ma rek ndox bal moom Abdul Muttalib. Ñu daal di xam ne kon kii mëtt xëccoo la ci ndegam ak teen la ñu xëccoo moom, te Yàlla may na ko mu këdd ndox génn ko yow bàyyee ko teen bi. Waaye teewul ba mu ñëwaatee itam moom néew gi mu néew doom tax ñu rek ñu xëccoo bi gën a metteeti, taxul rek ku mel ne Nawfal Xadi Ibnu Nawfal moomu di ko reetaan néew ji doom yooyu. Mu daal dem na fa Kaaba ga ñaan Yàlla, waatal Yàlla ne ko soo ma xéewalee fukki doom danaa rendi kenn ki fii ci Kaaba gi jaamoo la ko. Wax ni boobu Xaaris dong la am nag. Moom nag muy taalif mu ne waxadir taaba sikki sàkkana baxduhum lenn ci ñoom fi xikaayati hada nadri ci nettali bi li nisar, laakin naa waaye nun laa naraa dunu gis man doo xatan benn yaatu yaatu xan dikriha ci bàyyi tuddam, li annaha ngir naka mu nekk bi kat waradat rot na fi ummahaati kutubi taarixi ci ndeyi téere taarix yi allati téere yi nga xam ne istaqay naan nandro nanu wala tibbe nanu min xaa ci ñoom. Ndax fa xad rawaaxa nettali na ko Ibnu Isxaaq wa naqalaha di toxal ko at-Tabari wa Ibnu al-Athir ak Ibnu al-Athir wa Ibnu Saxd ak Ibnu Saxd fi tabaqaatihi ci tabaqaatam ya. Nee na am na sax ñu xam ne dañuy xaw sikki sàkka ci nisar bi ñu nettali ndax wér na wérut, ndax lu amoon la am lu amut. Mu ne waaye nun mën nu ko ñàkk a tudd ndax dañoo gis téere yi mag yi nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo ci wàllu taarix te ñu tibb ci ñoom ñu andi ko. Ndax Ibnu Isxaaq nettali na ko, boo demee at-Tabari noonu, Ibnu al-Asir noonu, Ibnu Saxd bi nga xam ne moom lamma balaxa ba jotee awlaadu Abdul Muttalib doomi Abdul Muttalib xasharatan fukk, wa xarafa te mu xam ne annahum naka ñoom sayam na oona xoo danañu ko mën a fekk, axbarahum la leen xibaar nag bi nadrihi ca nisaram nga, fa ataaxu te ñu topp ko. Bi Yàlla demee ba may ko fukki doom te doom yi ñëpp di ay kilifa, man lu góor di man kenn yebatu ko. Daa waxtaan doom yi nag mbir mi ne man kat jamono ngeen ba ma tolloo ci am mennum Xaaris dong damaa demoon fa Kaaba ga diyaale Yàlla ñaanoon ko ay doom te waxan ko ne ko bis boo mayee fukki doom day yow ma mën a sàmm taxaw ma danaa jël ko du fukk,
danaa rendi kenn ki fa Kaaba ga jaamoo la ko sante la ko.
Moo tax bañ ko nangulee waxaaloo ñu wax ko ne ko kay fa nas naaw naka la ñuy def, ah ndegam war nañoo rendi kenn ci ñun nu ñu def ba xam kooku. Xaala mu ne leen yaxuzu day jël kullu rajulin bépp waaye minkum ci yéen xiddaxan bantu fet, sama yaktubu topp dana bind fii ci moom ismahu turam. Mu ne leen kenn ku nekk day jël bantu fett boo xam ne amul ñaw ka dal ci bind turam. Fa fa'aloo ñu def loolu, wa atawhu te ñu dikkee ko bil xidaahi ci bant fett ya. Fa daxaloo ñu dugg xalaa xubal aw xiram la woon fii jaw fil kaabati ci biir kaaba ba. Wa kaana te nekkoon na a'zama asnaamihim di gën jaa màggi seen xiram. Waxoo te moom xalaa bi iri nekk na ci kaw ab teen yu jumaxu boobu def na boole fii ci moom maa la nga xam ne yu daa def na ko jox addiya lil kaabati jëm ci kaaba gi. Ba kenn ku ne andee sa bant fet bind ci saw tur, dafa boole bant fet yépp ñëw ba ci xiramu mag wi. Xiram woowu ñu wax xubal xam ni ko tegoon ci kaw teen ba nga xam ne lu ñu andi ci kaaba gi ci lañ koy boole. Mu daal ñëw ba ci foofu mu wax bëkk néeg ba ne ko listixaaral mu fett yi, mooy dañuy yëngal fett yi génne benn rek kum dal ci yow ñu xam ne Yow la war a doon. Fa qaala te wax Abdul Muttalib li saahibil xidaahi ñeel boroom fettee te ko idrib dóoral xalaa baniya ci sama doom yi haawulaay ñi le bi xidaahihim ci seen banti fett yi haasihi yile. Wa axbarahu te mu xibaar ko bi nadarihi ca nisaram ba ëllëg ba nga xam ne nadara nisaroon na ko. Abdul Muttalib daa ñëw ne kooku bëkk néegu nekk foofu ci xiram mi ne ko man kat damaa nisaroon ne bisub ma Yàlla maye fukki doom dana ci am kenn ku ma rendil Yàlla jaamoo ko ko sante ko ko. Kon mën ngaa jàpp ne kon nisaroon fukkeel ba daa waxoon kenn ci ñoom rek. Kon léegi nag mu ne ko bant yi lañu kenn ku nekk bind turam ci sama doom yi, ma bëgg nag nga yëngal ko def li ci xaar génne benn kum dal ci moom rek nga xam ne kooku la. Wa kaana nekkoon na Abdullahi asghara ixwati yi di gën jaa ndawee ci ay doomam, wa ahabbahum te gën jaa sopp seen ilaa bi jëm ci baayam bi. Abdullahi mi yonante bi bàyyi ko ci moom la muy waajuram nag, fekk na moom moom la ci Abdul Muttalib gënoon a bëgg te it moo ci gënoon doon gone. Falamma axada ba tàmbalee saahibul xidaahi boroom fett yi yadribu di dóor, xaama jóg na Abdullahi mooy taxaw na yaddu di ñaan Allah Yàlla taala kawe na. Suma daraba topp dóor saahibul xidaahi boroom fett yi fa xarajati génn xidhu Abdullahi bantu fettu Abdullahi. Nee na bi waa ji jógee nara tàmbali listixaar bi, Abdul Mutalib dafa daal di jóg taxaw moom tàmbali ñaan Yàlla, waaye ci doolub Yàlla bi waa ji yëngalee fett yi bant fett ba génn, kii di Abdullahi nga xam ne moom la ci gën a bëgg tam gën see doon gone, ci moom la bant bi daal moom ne ko moom la war a rendi. Te moom loolu ni mu ko gëmee daal di fa aaxal fa mu daal di jàpp Abdul Mutalib bi yadihi ci loxoom moom Abdullah. Suma aqbala topp mu dëgmal ilaa isaafin jëm ci isaaf wa naailati ak naaila, waxumaa te ñoom ñaar as-sanamaani mooy yaari xiram ya allazaani ya nga xam ne yan xaru da daa locc annaas nit ñi xindahuma fa ñoom ñaar. Su ko bant fett bi dal ci Abdullah mu daal jàpp ci loxoom bëgg dama moom foofu xiram yi ko ca nar a rendi rek, daa am yaari xiram yoo xam ne isaaf ak naayila ko wala nit ñi baaxoo rendi, mu jàpp ci loxoom bëgg bu dee foofu rendi ko fa moom ko mu sori woon rek noonu la woon parce que yéen defe noonu. Fa qaamat te jóg Qurayshun Quraysh min andiyatiha bàyyi ko ci seeni penc. Fa qaaloo ñu wax ne ko maa za turiidu ana loo namm an tas naa nga def ko? Xaala mu ne adbahu dama koy rendi. Ne ko boo ko waa Quraysh yégee ñoom ñëpp ñu faxandoo ñoo ne ko waaw loo bëgg a def nii? Mu ne ah dama koy rendi ndax loolu laa digg woon Yàlla. Fa xaala te wax Qurayshun Quraysh wa banoo ak doomam moom ci boppam moom Abdul Mutalib waa Quraysh gépp ak doomi bopp yi ak wallaahi giñ naa ci Yàlla laa nadaxu ko duñ la bàyyi tasbahu nga koy rendi abadan mukk xataa tuxdara ba dee fi ko gàntal foofu ci moom. Ñëpp maas ci ne ko bala nga ko ren daal dangaa dema dem ba mënta ñàkk, waaye lu foo ñu gis menn pexe muy tax doo ko rendi daal dafa bàyyi nga rendi ko. Boo demee nag ba nga xam ne moom boo ko rendee kenn la weddi nag ndax xam ne sës na nag mbir mi sës na nag ñu door a xam, waaye kenn la bàyyi nga def loolu te mën a am benn pexe. Te wala in fa'alta gi naa ne boo defee xew lii laa yasaalu du deñ arrajulu waa ji mën naa ci moom ya ëtti di dikk bit ni ci doomam xataa yadbahu ba mu rend ko. Ndax ñu ne ko lii buñ la bàyyi nga def ko boo ëllëgee keneen ñu sërit ko bu di ëllëgee faaw mu rendee ko moom itam doomam. Ak yoon lay doon woo xam ne buñ la bàyyi nga def ko boo ëllëgee bu keneen ñu sëritee lu mel noonu bu dikkatee faaw moom daa koy def ndax Abdul Mutalib defoon na ko. Fa xaalati wax loo ñeel ko Almuxiratu ibnu Abdillahi ibni Amrin ibni Maxsuum. Almuxira moom mu ne ko wallaahi giñ naa ci Yàlla laa tadbahuhu doo ko rendi xataa tuxdara ba tey doo fi la gàntal fii ci moom. Ndax fa in kaana dem nekk na fi daawuxoo njotoom nga bi am waalinaa bu nekk ci sunuy alal fa de naa mu jotoo ko. Almuxira moom waat ci waat lu ñëpp waxoon ne ko loolu daal moom doo ko def, balaa am daal danga dem ba sës mënta ñàkk, ndax bu fekkee alal la ko war a jot mën na noo joxe alal bi koy jot. Waxaalatu wax Qurayshun Quraysh wa banuhu ak doomam ne ko laa tafal bul def, wantaliq boyal ilaa kaahinatin jëm ci ab jabar bi hijri ci hijrul yamaama fa salxaati nga laaj ko, fa in amarat ka ndéem digal na la bi dabxihi ci rendeem dabaxtahu nga rendi ko, wa in amarat ka ndéem digal na la bi maalika ci sa alal wala wala te ñeel na ko fii ci moom farajun genn wuñu ku njàqare xabil taxoo mu nangu ko. Waa Quraysh ak doomam maasu ci ne ko dangay dem ca jabar bee nekk ci hijru, fekk na kooku dañ ko daan fekki ay Ku doyloo woon la ne ko da ngay dem ci moom laaj ko, su fekkee nee na la sa borom nee na rendi ko dong ngay def muy sedd xolam nga rendi ko, su fekkee nee na la boo andi alal jotoo ko mu doy, su boobaa ñu nangu nga joxe alal ji. Fan talaxoo ñu boy xataa atawha ba ñu dikkal ko ci Xaybar ci Xaybar. Fa xassa te net li xaleha ci moom Abdul Muttalib xabarahu xibaaram. Fa xaalat mu wax lahum ñeel leen irji'u dellu leen al yawma tey xataa yatiyani ba dikkal ma taabihi ki may déey secret fa asalahu ba ma koy laaj. Fa rajaxoo te ñu dellu xan xaawalis ko suma xadaw topp ñu xëyaat xaleha ci moom ci ëllëg sax. Xanaa ba ñëwee ci jabar boobu te jigéen la Abdul Mutalib da ko nett li mbir mi moom ko ñu sori ak mbir mi demee ne leen da ngeen dem ba ëllëg bu ko defee li may déey secret bu ñëwee dinaa leen wax muy wax. Ci ëllëg si Yàlla xëy siwaat. Fa qaalat ne leen naam waaw xad jaani dikkal na ma alxabaru xibaar yi. Fa kam diyatu rajuli ñaata diye góor inde ko moo nekk fi yéen? Xaaloo ñu ne ko xasharat ñu fukk moo ibli ci gëléem. Wa kaanat te fekk na mu nekkoon kadalika naka noonu. Mu ne leen waaw genn góor lu ñu ko daan diyaale ñu ne ko fukki gëléem. Bu fàtte ne Abdul Mutalib moom moo doon def diye 100 te Alxuraan ñëwee maanaam bu yonent bi ñëwee daal di koy topp ca loola wéyal loola, waaye fekk na njëkk Abdul Mutalib ñu def loolu moom fukk gëléem yi naan def moom diye 100 moom moo ko tàmbali Abdul Mutalib moom la ko nette woon ci bind bi ñëwee waaye ñoom fukk lañ daan def. Kii ne ñu ne ko bañ ko ñu fukk nag xaaloo mu ne leen maanaam ba mu laajee xaaloo ñu ne ko xasharat mu fukk mu ibli ci gëléem wa kaanat fekk na mu nekkoon kazaalika naka noonu. Xaal mu ne leen irji'u dellu leen ilaa bilaadikum jëm ci seen réew wa qarribu te ngeen jegeñal xasharat fukk mu ibli ci gëléem wadribu te ngeen dóor xale ci fukki gëléem yi waxale ak Abdullahi mi bant bi daloon bi xidaahi ci bant fett ya. Fa in xaraja bu bant ba génnee xalaa saahibikum ci seen waa ji fa siidoo na ngeen dolliwaat fil ibli ci gëléem yi xasharat fukk su ma bëri doo topp ngeen dóoraat ay yoon ba tey xataa yarda ba bu muy gërëm rabbukum seen borom. Wa in xarajat bu génnee xalal ibli ci gëléem ya fan xaruha na ngeen lekk gëléem ya fa xad radiya kon gërëm na rabbukum seen borom ci yooyu jamono wa najaati mucc saahibikum seen waa ji. Li leen wax de moom mooy biñ ko nee dañu daan diyaale kenn ku ne fukki gëléem dañu bu ngeen demee te ngeen di jàpp ne bant fett bi Abdullahi moo ko moom, bant fett bi fukki gëléem yee ko moom. Su ngeen wëndeelee génne bant fett mu dal ci Abdullah xam ne kon seen borom xolam seddagut say ba ngeen dolliwaat fukki gëléem ba 20. Su ngeen defaatee noonu ba tey bant fett bi dalaat ci Abdullah say ba ngeen dolliwaat ci gëléem yi fukk xam ne ba tey seen borom gërëmut. Su ngeen defee def nag ba yàgg nag bant fett ba dal ci gëléem yi nag ne li mu gëléem yi toll rek say boo ngeen rendi ko te xam ne seen borom xolam sedd na ci loola. Noonu la moom daal moo xam ne moom ngeen def. Fa xarajoo ñu génn xataa atay ba ñu dikkal Makka te Makka suma xarraboo topp ñu jegeñal Abdallahi Abdallahi wa xasiran ak fukk moom ibli ci gëléem. Fa xarajat te génn alxidaaxu bant fett ya xalaa Abdullahi ci Abdullah. Ba ñëwee dañoo def ñu lii ay gëléem ya ne lii Abdullahi daal def bant fett yi waaye bant fa génn di Abdullahi xam war nañoo dolli kon fukk. Mooy fasaadoo te ñu dolli xasiran fukk mu 20. Fa xarajat te génnaat alxidaaxu bant fett ya xalaa Abdullahi ci Abdullahi it nga xam ne fa maa bari foo dañu ci noonu yesi doon ak dolli xasiran fukk. Wa taxaruju te génn alxidaaxu santi alxidaaxu bant yi xalaa Abdullahi ci Abdullah xataa balaxat ba jot al ublu gëléem yi mi atan 100. Suma dori ba topp dooree fu nag fa xarajat te génn alxidaaxu bant fett yi xalal ubli ci gëléem yi. Def nañ ko ba mu fukki yoon yoo xam ne saa yu ne bant bi day ci Abdullahi ñu war a jël fukki gëléem dolliwaat ci gëléem yi ba mujj gëléem yi nekk 100. Bañ defaatee nag loolu mu door a dal ci gëléem yi nag mu tegtal na kon seen borom bu ngeen rendee li xolam sedd ngeen bàyyi Abdullahi. Mooy fa xaala te wax man xadara ku fa teewoon ne xadara gërëm na rabbuka sa borom yaa Abdal Muttalib yow Abdal Muttalib. Dafa nekkoon ñëpp ne ko kat lii la waay lii la jabar bi waxoon léegi lii doy na sëkk nañ rendi 100 gëléem yi Abdul Muttalib xamal ne sa doom bi mucc na. Fa xaala te wax Abdul Muttalib ne laa déedéet wallaahi ji naa ci Yàlla xataa adriba ba te ma dóoree salaasa marratin yeneen ñetti yoon. Fa daraboo te ñu dóor salaasa ñetti yoon fa xarajat te génn alxidaaxu bant yépp xalal ibili ci gëléem yi fa nuxirat te la jeex leen.
Suma turikat topp bàyyeef leen laa yu sallu deful dëddloo mooy deful aaya xan xaa walis gëléem yooyu insaanu nit wala sabuxun du caagéen ndeg ment. Xam nga moom doyloo benn yoon boobu dafa wax ne koy defaat ñetti yoon, waaye ñetti yoon yi mu defaat yëpp moom Yàlla def na yëpp gëléem yi la delloo, xanaa Abdullahi war a mucc. Waaw, benn yoon boobu waa ña fa teew nañ ko ne loolu doy na, léegi ne bant fett bi génn dal ci gëléem yi bàyyi Abdullah doy loolu mu ne déedéet defaat ko ñetti yoon, waaye baax na Yàlla baax ñetti yoon yëpp ci nekk rek ci gëléem yi la dal. Waaw, ñu daal di leen di 100 gëléem yi bàyyi ko nga xam ne ku soxla rek ñu xew bi ba ci rabi àll yi sax aw rab sax bu ñuy nekkee la kenn du ko aaye nit ñi noonu. Mu ne nag inna xoroojal xidaaxi naka génn bant fett ya ala Abdillahi ci Abdillah fi kulli marratin ci wépp yoon xataa balaxat ba jot al ibilu gëléem yi mi atan 100 min xaraa ibi sudafi mi ngi bokk ci way tumurànke yi tombe yi dong. Waaw, nee na kat bu defee ne noonu bant fett yi tegaloo di génn ci dal ci Abdullah ba tax ñu joxe 100 gëléem lu tombe dong la, maanaam mook ni ñuy lëtt rek ni ñuy defee noonu rek la day tombe rek, tombe bi rek moo ci am, ñu bokk ci tombe yi nga xam ne kiimaan la, ndax fukki yoon mu tegaloo bu ci nekk yëpp dal ci Abdullah ñu war a génn fukki gëléem, loolu ko matal 100 xam nga ne. Walaw laa muxaarabatu Qurayshin bu ko nag bañu Qurayshin, maanaam diingatu Qurayshin wala nga ne gaaralante Qurayshin wa banihi ak doomam moom Abdul Muttalib wa mashuratul kaahinati ak ndiis laayal jabar wi, maanaam xalaatu jabar boobale léegi kon dem Abdullahi xurbaanan ba lu ñu ren ngir jaamoo bi nazari Abdul Muttalib ngir nisaruk Abdul Muttalib boobu. Walakin waaye shaa bëgg na Allahu Yàlla subhanahu wa taala ay yaxfaza mu wattu aba Muhammadin bàyyi Muhammad bi xataa yazhara ba feeñ Muhammad rasulullahi mu yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga nee na lu Yàlla nar rek wutul koy sabu, waaye ba tant bi dalee ci moom mu jàpp ci loxoom jëm ci xërëm yi fa ñu war a rendee, Yàlla rek moo dogal waa Quraysh ne ko du ci dal, ñu defi pexe defi pexe ba mucc nii, waaye bu toon noonu xam nga ne kon foofu la koy rendee. Waaye Yàlla mi nar ne kii mooy doon waajuru yonante bi mu tànn war ko yónni ci waa àdduna sépp, Yàlla moom rek loola ci moom la sababoo, moo daal di jaar foofu ba rey ñu Abdullahi far Yàlla def mu dund doon bàyyi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xad irtajaa wéeru na Abdul Muttalib ila hada nasri jëm ci bile nisar lamma xaaradahu ba nga xam ne gaaralante na moom Hadiyut mu Nawfalin Hadiyut mu Nawfal ibni Abdi Manaaf mu doomi Abdi Manaaf fii xafri samsamin ci gas samsam wa aataahu te mu lor ko. Xaala te mu wax la ñeel ko ne ko yaa Abdul Muttalib, yow Abdul Muttalib, atas tatilu ndax dangay jéem a yoqamtiku, dangay jéem a sut, dangay jéem a yilif xale naa ci sunu kaw, wa anta yow fazun kenn dong nga, laa wala da déet doom la kat la ñeel. Fa xaala mu ne ko Abil xillati ndax ci ak néew doom toa yiri ñu nga may reetaane. Dal ne fa wallahi ji naa ci Yàlla la in aataani su ma joxee allahu Yàlla xasharatan fukk minal wuldi ci ay doom, boo ko defee wuldi jam lay doon jëkkooram bii di ay góor, wa an xaran na danaa loj ahadahum kenn ci ñoom inda kaabati fa kaaba. Nee nañ li ko taxoon nisar gi moom mën ko war ñàkk def rek mooy xëy na waa Quraysh gépp ko noonu woon ak lor, waaye kooku ñu wax Adi ibn Nawfal daa mel ni moo ci gënoon a fës ci loolu. Xanaa jekk naa ko defe ngeen mos man nga noo yilif tey nee na yow dong amoo doom amoo dara mbaa kenn dong nga am. Mu ne ko ah néew doom nga may reetaane. Daal di waat Yàlla ne maa ngi ñaan Yàlla te bis bu mayee li ma koy ñaan mooy fukki doom mën naa ko rendi kenn ko fa kaaba ga sante ko ko. Waxi la waxis na safiha desee dina xale yi ci kawam waxalat ni ak ci doom bi te mooy Xaaris naasul aw nit min Quraysin ci Quraysh wa naazahuhuma te ñu xëccoonte ñoom wa qaataluhuma te ñu xeexante ñoom sax far fastaddat te tar bi zalika ci loolee balwaahu musibaam ma. Wa kaana te nekkoon na waxoo di ànd ak moom wala duxoo doomam ja alxaarisu te mooy Xaaris wala ñu te nekkutoon la di ko ñeel siwaahu ku may moom. Fa nazara te mu nisar zalika nazara boobee nisar allati ba nga xam ne zakarnaahu tudd nañ ko. Am nañu ne waa Quraysh gépp ñoo maase woon ci jàpp ko moom doomam ji, te ñoo mujj di xëccoog moom ba àgg ci xeex ak moom, te mel ni moom dong la ak doomam, ñoom ñëpp ñu wër ko di ko sot.
Loolu tax na ne mu nisar loolu ñaan Yàlla may ko ay doom te ne ko bu matee 10 danaa rendi kenn ki jaamoo la ko sante la ko. In sarafa walbatiku na Abdul Muttalib baxda an naxara ci gannaaw ba mu lojee al ibila gëléem ya aaxisan mbir mu aji jàpp bi yadi ibnihi ci loxol doomam Abdullahi Abdullah. Fa marati mu romb bi ak moom xalam raatin ci jigéen min bani Asad di bokk ci bani Asad ibni Abdul Xuzza mi doomi Abdul Xuzza ibni Qusay mi doomi Qusay. Waxeete moom jigéen jooje xindal Kaabati nekk na fa Kaaba ga. Fa xaala te jigéen jooje wax la ñeel ko xiina nadarat ci waxtu wam xoolee ilaa wajhi jëm ci kanamam gi te ko ay na tadhabu ana foo jëm yaa Abdullah yow Abdullah. Xaala mu ne ko maa abi maa ngi ànd ak saa baay. Xaala mu wax ne ko laka ñeel na la mislu ibili lu toll ni gëléem yi allati yi nga xam ne mu xirat lojeef na ko xan ka walis la. Ah te nga dal xaala yi ci man al aana léegi mooy te nga joteeg man ci wàllu jote góoru jigéen. Fa abaat Abdullahi bañ. Xaala mu ne ko innama yi nag ànd naa man abi sama baay la astati duma man xilaaxoo juyoog moom wala firaaxoo du caagéeni teqalikoog moom. Maanaam bi Abdul Muttalib rendee gëléem yi muy 100 ba jàpp ci loxol Abdullahi di dem, dañoo romb jenn jigéen joo xam ne mu ngi bokk ci Bani Asad, ñu romb ko mu nekk fa Kaaba ga. Fekk na jigéen jooju na ko leeral ci kanam daa bokk ak benn waay bu daa jàng téere yi ñu ngi wax Waraxatu mu Nawfal. Waraxa xamaloon ko ne ko am na Yàlla bi am na yonante bu Yàlla bëgg a yónni fii mu nekk nii ci xeet yi fii mu nekk. Mu mel ne jigéen jooju daa gis leeru yonante gi mu feeñ ci Abdullahi. Waaw, mu ne jigéen jooju ba mu xoolee kanamu Abdullah mu ne ko waaw foo jëm nii? Mu ne ko saa baay laa àndal. Abdullah wax ko loolu. Mu ne ko man de mën naa la 100 gëléem mu toll ni yee ñu la rendil ngir jot la te rek nga joteeg man joteeg góoru jigéen. Abdullahi ne ko déedéet, saa baay laa àndal te mënumaa jiwoog moom. Wa kaana nekkoon Abdullahi ahsan rajulin di gën jaa rafeti waay ru'ya jëj giseef na ko fi Qurayshin ci Qurayshin. Wa kaana nekkoon na daa xiffatin di boroomuk fegu wa samaaxatin ak jàpp ngi jikko. Abdullahi moom nee na ku rafetoon la, mënees naa wax ne waa Qurayshin moo ci gënoon a taaru. Fekk muy ko fegu itam ku am jikko yu rafet yoo xam ne nanguwut a jege lu taq ku jàpp ni jikko it. Wa kaana nekkoon na wilaadatu Abdullahi juddu Abdullahi naxwa sanati 545 miladiya. Nee na juddu Abdullahi moom mën nga koo tollooleeg 545 ci atum juddu Isa, boo toppee woon ni boobu daal 545 ci la juddu woon. Zawaaju Abdillahi takk soxna Abdillah. Xaraja génn na Abdul Muttalib bi Abdillahi ànd ak Abdillah. Yuridu dana namm taswijahu ak takkalam soxna. Xata ata ba mu dikkal bi ak moom Wahab ibn Abdi Manaaf, Wahab mi doomi Abdi Manaaf, ibni Zuhrata mi doomi Zuhra. Woote moom yawma idin ci bis boobee sayyidu bani Zuhrata mooy sangub bani Zuhrata sinan ci mageeluk at wa sharafan ak ci tedd nga. Maanaam mi nga xamee ne Abdul Muttalib bëgg naa wutal soxna Abdullah, dafa ànd ak moom ba ci Wahab ibnu Abdi Manaaf. Fekk na Wahab nag ci yooyu jamono mooy sangu bani Zuhra, mooy kilifa ga daal ci wàllu mageel ci at, waaye itam ci wàllu daraja it ak yëkkati ko it ba tey noonu la ca mel. Fa zawwajahu te mu takkal ko ibnatahu doomu bu jigéenam ba Aminata te mooy Aminata binta Wahb mi doomi Wahb. Waxiya te moom Aminatu it ci boobee yawma isin ci bis boobee afdal imra'atin mooy ngën ji jigéen fi Qurayshin ci Quraysh nasaban ci askan wa mawdihan ak ci béréb. Nee na ba mu ñëwee ci Wahb nag daal di koy dagaanal, mu daal di wut, mu daal dagaanal Abdullahi Aminata mi nga xam ne mooy doomi Wahb moomu le. Fekk na Aminata itam boobu mënees naa wax ne moo gën a ràññiku ci mboolem jigéeni Quraysh yi ci yooyu jamono ci tedduk askan ak baax place. Fa xamalat te mu ëmb bi rasulillahi ci yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fantaqale te toxu ak nuuru leer ga min hu tukkee ci Abdullahi ilayha jëm ci Aminata. Naka ñu ko ko may rek yàggul Aminata daldi ëmb sunu yonante bu màgg bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel na nag leer ga nekkoon ci Abdullahi te jigéen ji ba jigéen jooju gisoon ko te xeme moon ko dafa deñe ci moom dem ci Aminatu. Te ma xaraja topp mu génn min hindiha bàyyi ko fa moom. Fa ataate mu dikkal almarata jigéen ja allati ja nga xam ne xaradat gaaraloon na xale yi ci moom nafsaha boppam. Fa xaalate mu wax laxaa ñeel ko ne ko maalaki ana lu tax léegi, maalaki ana lu la ñeel mooy ana lu tax yow laa ta'ridina doo gaaral xale yi ci man al yawma tey jii maa la nga xam ne kunti nekkoon nga xaradati di ko gaaral xale yi ci man bil am si ci démb. Fa xaalat mu wax la ñeel ko ne ko faaraqaka tàggoo naag yow ak nuuru leer ga allazi ga nga xam ne kaana nekkoon na maxaka di ànd yow bil am si ci démb. Fa laysa li déet di ma ñeel bi ka ci yow al yawma tey ji xaajatun benn soxla. Nee na bi nga xam ne Abdullahi féetal nañ ko Aminata, moom mel ne naka Aminata ëmb rek mel ne leer ga daa toxoo ci Abdullahi ñëw ci moom. Abdullahi daa ñëwaat nag ci jigéen joojee ko gisoon ne ko man de mën naa laa jox 100 gëléem te nga joteeg man, joteeg góor ak jigéen. Abdullahi bañoon. Tey nag Abdullahi ñëwaataat ci jigéen jooju nag ndax bëgg xam ba xam lu waral loola. Jubluwuta njaaloo moom sax ak xemem ko taxut. Tax borom saraa bi wax naa inna xarda abdillahi nafsahu ala almar'ati lam yakun li ribatin bal liyastabiina al amra allati daxaaha ila basli al qadri al kathiri min al ibli fi muqaabalati hada shay'i ala xilaafi xaadati nisaai ma'a rijaali. Waaw, nee na Abdullahi dafa ñëw ci moom rek bëgg xam daal ban secret moo tax jigéen ji boobee mën a woon ko jox 100 gëléem ngir rek mu joteeg moom, te gis ne góor moom moo daa sàkku jigéen, moo bëti góor gi mooy joxe alal waaye jigéen daaw joxe alal. Loolu la bëgg na xam luy secret boobu. Naka mu wax ak jigéen ne ko tey de moom la ma gisan ci yow ba xemmem la nangu laa woon jox 100 gëléem, mooy leer gi ma gisan ci yow muy leer bu yonante, waaye gisatuma ko tey ci yow, moo tax tey moom jaraloo ma dara. Ma ne ko leer ga ànd na yow ba tax ma xemmem la, leeru yonante ga laa gisatut. Waaw, nu jigéen ji xame loolu mooy waxat kaanat nekkoon na moom jigéen ji tasmaxu di dégge min axiiha ci mbokkam, te mooy Waraqa ibni Nawfal, Waraqa ibni Nawfal. Wa kaanat fekk na nekkoon na muy Waraqa moomu xatta nasara di nasaraanu di topp diine nasaraan, wattabaxa te mu topp alkutuba téere ya. Dégge woon na ci moom nag ne annahu naka luy mbir moo di kaa inun aji nekk la li haadihi ummati ñeel wi ne xeet nabiyun ak yonante. Daa fekk nag jigéen jooju càmmiñam li ñu wax Waraxa di ab nasaraan boo xam dafa daan jàng téere yi, mu déggan ci moom nag mu wax ne yàlla dana yónni bi yonante ci jamono ji nu toll. Loolu moo tax nag ba mu gisee Abdullahi nag mu yaakaar ci moom leer googu, moo tax nag mu doon xemmem loola. Wa kaana nekkoon na tazwiju Abdillahi mayuk Abdillahi, maanaam takkaluk Abdillahi min Aminata ci Aminata baxda xafari zamsamin ci gannaaw gas teenub zamsam bi xashri sinina ci 10 at. Waaw, nee na gannaaw ba gasee teenub zamsam ba ko Abdul Muttalib gasee ba mu bënn bañ teg ci 10 at lañ doora may Abdullahi Aminata moomu. Wa kaana nekkoon na ismu Abdillahi turu Abdillahi Habdad daari di Habdad daar. Falamma kaana ba mu nekkee fi sanati ci at ma, fi sanati ci at ma ëllët yi ma nga xam ne fuudiye joteef na ko fiihaa ci moom. Xaala wax Abdul Muttalib Abdul Muttalib ni haza kii Abdullahi jaamub yàlla. Fa samaahu te mu tudde ko yawma isin ci bis boobee kadalika naka noonu. Nee na Abdullahi kat Abdu Daar la njëkk na tudd, waaye ba nga xamee ne moom lañ waroon a rey ndax moom la bant bi daloon te yàlla def nga mucc ca noonu nga jàng woon ci gannaaw, loolu laa tax rek Abdul Muttalib far tudde ko Abdullahi te bàyyi Abdu Daar ji. Wa baxda zawaaji Abdullahi ci gannaaw sëyuk Abdullahi Gannaaw takkuk Abdillahi bi xalilin ci lu néew rek, xaraja génn na min Makka te bàyyi ko xaasidan mbir muy aji jublu ashaama saam fii tijaaratin ci yaxantu. Wa baxda awbatihi gannaaw dellu seem nga min xaa bàyyi ko ci saam, nasala wàcce na bil madinati ci madina. Wa huwa te mbir moom moom maridun aji tawat la. Wa bi xaa te nekk na ci madina axawaaluhu ay nijaayam min bani najjaari bokk ci bani najjaar. Fa aqaamate mu sax xindahum fa ñoom shahran weer. Wa huwa te mbir moom moom maridun aji tawat la. Wa tuwuffiya te faateef ko li shahrayni ñeel ñaari weer minal hamli ci ëmb bibnihi ca doomam ja Muhammadin te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na gannaaw bi Abdullahi takkee Aminata ci diir bu gàtt rek la ko jóge demoon bàyyi ko Màkk dem Shaam, ñu daan def di wuti marchandise maanaam di yaxantoo ko jaay ak jënd. Waaye naka mu ni ko Shaam rek ñëw Madina tawat dal ko fa. Fekk na ay nijaayam ñoo nekk foofu ci Madina, mu sax ak ñoom weer, waaye lépp mi ngi ko ci tawat. Waaye rek tawat jooju ci la faatoo. Bi muy faatu nag fekk na booba